Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahu taala wa barakaatu.
Aleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaa Seyda, bu defee ñu ñëw ci laaj yi. Laaj bu njëkk bi, kii ne na dafa bëggoon nga leeralal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata doom yu jigéen la amoon.
Waaye yaa oustaz, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti doom yu jigéen la am, muy soxna Zeynabu, Ummi Kalsum, Roqiyatu, Fatima.
Macha Allah, takbir, takbir.
Allahu akbar.
Kon ñi xamul woon yonent bi doomam yu jigéen ñi, wax na la ko, mu ne ñeent la: Zeynab, Roqiya, Umu Kalsum ak Fatima. Loolu mooy doom yu jigéen yi. Bëggoon nañu it nga wax ñu yonent bi doomam yu góor ñi ñaata lañ.
Waaye yaa oustaz, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti doomi góor la am, muy Xaasim, Abdallahi, Ibrahima.
Takbir, takbir.
Allahu akbar.
Kon macha Allah, yonent bi amoon na it ñetti doom yu góor comme ni mu ko waxee, Xaasim, Abdullahi ak Ibrahima mi nga xam ne moom mooy caatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bëggoon nañ xam kan mooy taawam.
Waa oustaz, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Zeynabu mooy taawam.
Kon macha Allah, takbir. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen la taawloo, muy soxna Zeynabu. Laaj bu mujj bi, bëggoon nañ xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax doomam yooyu nga wax yëpp di juróom-ñaar, ndax ñoom ñëpp ñoo bokkoon ndey ak baay wala déet?
Waa oustaz, juróom benn yi soxna Xadijatu mooy seen yaay, Ibrahima Mariatu Xibtiya mooy yaayam.
Takbir, takbir, takbir. Macha Allah, yaa Seyda, li ñu indil am na solo. Yal na Yàlla guddal saw fan te dëgëral sa taxawaay. Ndax bari na ñoo xam ne tey boo leen laajoon njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamuñu ko, te journal bu génn ñu liir ko, information bu am loo leen laaj fii ba bitim réew ñu wax la ko, te njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo leen ko laajoon xamuñu ko. Kon yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay.
Gannaaw bu ma santee Yàlla tabaaraka wa taala, di julli ci Seydina Muhammad, maa ngi sant samay ñaari waajur, di sant sama borom kër mi ma yëwénal ba may teew ci jataayu daara yi. Maa ngi nuyu mbooloo mi, képp ku fi teew, di tàmbali nuyoo bi ci imaami ratib yi, di ci tàmbali aussi ci chef de quartier yi, ak mbooleem ku teew, samay mbokk, samay xarit, samay xame, ak mbooleem ku teew, sunu mbokku daara yi, daaray al ak duma ko noppee di wax, yeneen ndeyu daara yi, di nuyu daaray Al Ihsaan mi ñu dalal, mi ñu nekkal tey ci baatu sell bi ñu Yàlla boole, muy asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Waaye di beral ak cant oustaz Mouhamed Mbaye mi nga xam ne lii ñu fi bëgg a wax ak lépp luñ fi wax rek ci jëmmam ji la ko Yàlla jaarale, ñu taataane ko si. Di ko wax oustaz, jazakallahu xayran. Di ñaanal sunu bàyyi daara Papa Saw fi mu tëdd, Yàlla na ko daje ay yërmande sunu borom ak mbooleem ko fa fekk. Mbooloo mi tey ma indi woon leen hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga sunu jamono ji dafa tolloog jamono joo xam ne nii jamonoy defante la. Duma la baal, maa la ëpp doole, soo ma defee damay fayu, maa la mën. Loolu la jamono gis nga, te dafa law ba ci àdduna bépp. Gis nga sunu mbokk yooyu di Russie ni ñu dalee ci kaw Ukraine. Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon xadis bu am solo bu ñu ci indiwoon. Ñu wax ni xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: laysa shadidu bi zurhati, innama shadidu man yamliku nafsahu indal ghadabi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàmbaar dëgg Du ku ñu tooñ ngay fay. Donc ah, yow mi Yàlla yónni, bàyyi Fatamata bintu Rasul, bàyyi Umu Kalsum, borom barrière ba ca Médine, bàyyi Xaasimu, bàyyi Ibrahim, ani kan mooy jàmbaar? Ne jàmbaar dëgg, jàmbaar dëgg mooy ku ñu tooñ nga am kàttan pour fayu, am man-man pour fayu, am sañ-sañ pour fayu, daal di baale te Yàlla tax. Kooku mooy jàmbaar. Ma indi loolu leen ci xissa bu am solo. Dafa amoon benn sëriñ bu dëkk ak ay taalibe ci benn dëkk. Bi ñu demee ba mu yàgg, kenn ci taalibe bi daal di feebar, feebar bu metti. Bi feebar bi mettee ba nga xam ne yaakaar na ni feebar bi daf ciy faatu, mu daal di woo benn mbokk taalibeem, dénk ko boppam, ne ko: "Ah mbokk, maa ngi lay dénk sama bopp. Sama feebar bi yaakaaruma ci wér, waaye bis bu ma ci faatoo, bis su ma génnee àdduna, sunu sëriñ bii ñu Yàlla booleel, bu ma jullee." Ku ne ko: "Ah, yow li nga wax rëy na de, lu waral li nga wax?" Mu ne ko: "Nangam ak nangam ak nangam." Ñu dem at diir, Yàlla subhanahu wa taala daal di ñëw ak ay dogalam, daal di jël bakkanam. Ñu daal di koy defar, sang ko, sang ko, teg ko ci jaat bi pour julli ko. Sëriñ bi daal di ñëw taxaw pour julli ko. Ka mu dénkoon boppam daal di nekk ci guddi gu bët setagul, daal di nekk ci jiixi jaaxa, ma ne: "Ah, man dey, kii dénkoon na mi boppam ni bu ko sëriñ bi jullee, waaye sëriñ bi ak dayo bi mu am ci biir dëkk, ndax su ma waxee lii duma ko toroxal. Ah, waaye it kii it man la dénkoon boppam, te dinaa ko fekki ca barzak, te su ma ko fekkee foofa dinaa ko wor, te dinaa dajeeg sunu borom, te gàccey àdduna moo gën gàccey àllaaxira. Kon naa ko wax." Daal di koy ne: "Sëriñ, sunu mbokk mii tëdd day dénkoon na ma ni bis bu fi génnee àdduna bul ko jullee." Mbooloo mi riir, sëriñ bi am lu ko metti lool, am gàcce lool, daal di dellu ginnaaw. Imaam bi daal di ñëw taxaw, jullee ko, jébbal ko borom. Bi ñu dellu see ci kër, mu ne ko: "Yow," sëriñ bi ne ko, "ah diw, sama gàcce tey bi Yàlla bu ma ko rus yomel xiyaam. Man lan laa def? Lu xew? Lu waral lii? Dama rey nit?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Dama njaaloo?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ban tooñ laa tooñ Yàlla lu jar lii?" Mu ne ko: "Tooñoo Yàlla. Sa taalibe bi nee na sa digg ak sa borom kenn mënu la ci. Sa taalibe bi nee na say ponk lislaam kenn mënu la ci. Sa taalibe bi nee na naafila kenn waxaalewu ko, danga koy def ba bët set. Waaye diir bi mu nekk ak yow yépp, li mu seetlu ci yow mooy ku la tooñ doo ko baal, dangay fay. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy sunu royukaay nee na: laysa shadidu bi zurhati, innama shadidu man yamliku nafsahu indal ghadabi. Mbokk yi, lii laa leen indiloon tey. Lu ci dëng ci sama gàtt xam-xam la ak sama gàtt aliwa, lu ci jub ci Yàlla la subhanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Takbir.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maa ngi nuyu képp ku fi toog, du sunu waa daara yi ñi ne fekk si ak waa koñ bi, sunu imaam yi, sunu délégué quartier yi, sunu góori quartier yi, waa jàkka ji, ñépp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu sunu yaay daara Salimata Njaay, sunu bàjjan daara Pape Ami Saaw, di nuyu sunu baay daara ji fi jóge di Pape Saaw, fa mu tëdd yal na ko gënal fi mu jóge, Yàlla yaral saraxal ay yaxam ci biir suuf, yal na ko Seydina Mohamed teerul boppam ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi nuyu ñépp, di nuyu sama boroom kër Nuyu sama waajur yi jiitu ci biir suuf, du nuyu ñépp. Wasalaam.
Kon macha Allah, nuyoo bi am na solo. Bu defee rek nga ànd ak dal rek te xam ne li ci xol yi Yàlla xam na ko. Waaw, li ci xol yi moo gën li ci xef yi, comme niñ koy waxee. Àndal ak dal rek te dëgër te xam ne neex na ba pare. Yal na Yàlla mottali rek la ñuy ñaan. Kon yaa Seyda Khady, laaj bu njëkk bi, kii ne na day laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban waxtu ci julli farata yi la njëkk a julli ci islaam?
Ah yaa Oustaz, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi, tisbaar la njëkk a julli diine lislaam.
Takbiir, macha Allah. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tisbaar la njëkk a julli ci islaam. Kon diine jii di islaam tisbaar lañ ci njëkk a julli. Bu ñu waxee loolu nag, Malick ne ma waaw, boobu fu suba nekkoon? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlijee julli ci guddi gi la dem ñibbisi ci guddi gi. Bi mu ñibbisee ci guddi gi nag, comme julli sëri ca la te ñim ko indil xamuñu luy julli, mu denc ko ba bët set, mu jàngal leen ni ñuy julleeg yépp. Tisbaar jot, mu julli tisbaar jiite leen ko. Kon lii moo tax tisbaar la njëkk a julli ci islaam. Yaa Seyda, beneen laaj bi, kii ne na day laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban waxtu la mujjee julli ci dundam?
Ah yaa Oustaz, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tisbaar la mujjee julli ci dundam.
Kon macha Allah, takbir, takbir. Kon yonent bi tisbaar la njëkk a julli ci dundam, waaye tisbaar it moom la mujjee julli ci dundam. Beneen laaj bi, kii ne na day laaj diine jii di islaam kan moo ci njëkk a dugg, maanaam kan moo njëkk a gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam?
Ah yaa Oustaz, kan moo njëkk a gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Jigéen la, muy sama turandoo Khadija.
Takbir, macha Allah, lii moo tax nga baax waay. Ah, takbir, takbir, macha Allah. Kon sa turandoo Khadija moo njëkk a gëm yonent bi, moo njëkk a dugg ci islaam. Sa turandoo moo taxawu yonent bi, moo taxawu diine islaam. Laaj bu mujj bi nag, kii ne na day laaj ginnaaw bi nga xam ne jigéen moo njëkk a dugg ci islaam muy soxna Khadija, bëggoon nañ xam diine jii di islaam kan moo ci njëkk a génn àdduna?
Ah yaa Oustaz, diine l'islam comme ni ma la ko waxee, jigéen muy soxna Sumeya moo njëkk moo génn àdduna ci diine l'islam.
Takbir, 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 macha Allah, macha Allah, tontu yi leer na. Kon soxna Khady, yal na Yàlla guddal saw fan, dëgëral sa taxawaay. Ah, bay bàcc nag, yal na ko Yàlla may ñaareel. Bay bàcc doo wax amin.
Yaa Oustaz, li ci jub ci Yàlla la, li ci dëng ci man gàtt xam-xam nii la. Wasalaam.
وجب الشكر.